Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñoo ngi jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior Papa Dia. Ñu ñëw fekk ko ci écurie bi. Mu bëri woon yàggul dara digganteem ak Tapha Mbeur. Combat bi bëri coow. Mu amoon ndam ci géew bi. Ñu joxoon ko victoire. Quelque temps après, ñu ni recours bi génn na ba CNG jël na victoire bi jox ko ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur. Moo tax ñu fas yéene waxtaan ak moom, am version, ndax depuis boobu ak léegi waxtaanuñu ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay ziar.
Waaw, gannaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, santaat sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, santaat sama sëriñ maam Malick mu sëñ Mansour, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, di sant képp koo xam ne rek yaa ngi ñu seetaan, maam maa ngi lay sant bu baax a baax.
Da ngaa jóge ci combat sa diggante ak Tapha Mbeur. Nee nañ wala boog arbitre joxoon la victoire ci digg géew bi. Quelque temps après, sa adversaire def na recours, recours bi génn na. Nee na jox nañ ko victoire bi, bay am na benn kayit boo xamante ne moom yor na ko ci loxoom. Interview bi yi mujjee def, gis nañ mu koy wane. Recours ba dafa génn wala génn?
Man de loolu yëguma ko. Loolu yëguma ko. Yëguma ko de.
Looy wax ni?
Non, yëguma ko de.
Kan mooy sa ménager?
Matar Ndiaye.
Woowu la ne la recours bi dafa génn?
Non, man déggoo, nee naa la man yëguma ko. Man maa jékki-jékki gis ko ci soleil yeeg yooyu noonu. Jékki-jékki gis net bi, gars yi naan nii naan nangam nangam kat appui ak du mag maga ma dugg si géew beeg yooyu noonu.
Non, avant mag di dugg ci géew beeg, man kay li ma wax ni moo ma jaaxal. Ni recours bi, sa manager woowu la, informé la ne la recours bi génn na.
Déggoo ma de, nee naa la man instant bi nii dama ko xëy rek dégg ko ci ñu naan ñi di ma woo naan sa combat ak Tapha Mbeur, dégg naa recours bi dafa génn. Man leen man loolu yëguma ko. Xëy na ay kayitu boppam la tax la rek indi ko.
Mais loolu ñeme na ko wala mu yebee loolu CNG?
Ah, man de dégg lu ma la wax, man yaa ma ko wax.
Man ah wax.
Déggal maa yaa ma ko wax. Man maa xëy gis ko ci net bi.
Ak journal.
Ak journal yi, affaire yooyu noonu gars yi di wax. Yaa ma dégg, mais loolu amul sens. Xam nga lu am sens? Ndam la ci biir géew bi. Yow nee nga Alioune Seye Junior daan na Tapha Mbeur, loolu nga wax.
Waaw, ci biir géew bi.
Waaw, say mbokk reporter loolu lañ wax. Kon kay jàppal ne man maa da tey boo tappoon tey sa site bi, boo ko tappoon, boo tapé Alioune Seye Junior Tapha Mbeur, combat bi la lay génnal. Bu combat bi jeexee, ma moo yóbbu sama victoire.
Léegi recours doon nañ gis bu amee. Su arbitre, su CNG àttee, ñu laaj mbër bi daanoon drapeau bi. Sa drapeau mu ngi ak yow wala delloo nga?
Sama drapeau mu ngi sama kër. Sama drapeau mu ngi sama kër ba tey.
Da ngay déliré wala sa drapeau mu ngi ak yow?
Barke Serigne Babacar Sy, waaye ñëwal ñu def sama gaale émission, moo la drapeau bi. Drapeau baa ngi sama kër. Mais maanaam xam nga làmb ji, Lamine, dafa bëri ay far parloo quoi. Làmb ji bu par parloo, man du ma préparé sama combat. Yaa may dégg? Bëree daan am ndam, recours dan dem wax recours une semaine, semaine bu combat bi dellu si recours boobu la war a génn. Mais recours bu dem 22 jours, kon loolu ban recours la? La wax na dëgg, CNG suñu kilifa lañu, mais tamit affaire yi luus na daal, luus na trop.
Ah, luus kay mënu ci am comme yow jotoo benn notification ñu ne la ñàkk nga sa combat.
Waaw, ah, nee na waa CNG ñoo ko jox victoire ci lu nu wax. Man moom mënu maa accepté ne CNG moo ko jox victoire. Man wóoruma, mais ci lu nu wax sa waay gis naa ko mu band loxoom, wut ay kayitam, site internet di cherché ko, muy wax rek.
Parce que nag bande loxo boobu ci laay ñëw ak yow, dafa damm. Lendemain combat bi man seet naa ko. Mënuma dafa damm. Parce que sa grand frère moo dugg ci géew bi, dafa affaire yoo xamante ne waru koo def. Ba ci la même bàyyi bi mu wax ne daf la ko bàyyi bi mu la bàyyi, parce que gis nañ mu war la ndomba. Pare mu bàyyi la di daw. Wala ginnaaw di daw.
Waaw.
Boobu nee na dafa damm woon.
Dafa damm.
Waaw.
Man lu mu Man lu ma koy digal kon na dem faju ji.
Da laa dóor ci bopp.
Saa yu bëree buñ ko daanee mu ne dafa damm, kon na seetaat boppam. Yaa may dégg? Bàyyi affaire triche yi noonu. Lamb du comédien de. Lamb du comédien moom dafa Comédien la kay, ndax moom saa boo ko daanee mu ne dafa damm, daan ko ba pare mu xëy suba yor ay combat bi dem lu mat ay 22 jours, mu yor ay kayitam, band loxoom.
Comédien.
Maa ngi ko dégg muy tudd sama tur dëgg-dëgg naan Papa Samba Dia xaw ma lan ak lan, affaire yooyu noonu na CNG il y a na bàyyi comédie bi, na bàyyi comédie bi, mu dem entraîné ji waat. Combat bi entraîné wu ci. Dafa war a dem entraîné ji waat ñëw taxaw. Dégg nga ma? Dafa war a entraîné ji waat ñëw taxaw. Ya bañ a nax ay supporteram am. Yow combat ba nga ñëwee, yow ne maa ngi dégg seen ngay rapporté naan lamb ku la ne maa xam lamb ne ko ba dimanche.
Waaw.
Fii la nekkoon di liggéey. Combat boobu nag xam nga ne Tapha Mbeur amul woon dara ci lamb, maa ko gën a pare physiquement. Moo gën a pare mystiquement, mais maa ko gën a pare physiquement.
Mystiquement moo la gënoon a pare.
Waaw, moom ndax moom ay saaku la indi. Ay saaku bitel la indi, man indi ma saaku. Waaw, man indi ma saaku de.
Dund moom moo fi indi ñaari butéel ak Maga Seck ak yeneen gars yi, mu nekk ñaata, cinq butéel.
Non, affaire bi moom du bari butéel moom. Gàllaaj moom du bari butéel.
Waa, gis nga.
Waalo waalo, est-ce que takkuñu ko?
Te wan mu dëgg.
Nagamal ko mu dóor la.
Mun naa nekk de, mun naa nekk de, ndax waalo moom dañoo bëgg seen deret.
Nagamal ko mu dóor la damu.
Dégg lu ma la sa waay.
Parce que Ama Dia nee na ma ak lu mën a xew, Tapha Mbeur tey du daan.
Waaw, ndax maanaam dama pare physiquement. Boo ñu fekkee fi écurie Waalo, nga xam ne liggéey bu wóor la ñuy liggéey instant bi nii. Nekkatuñ fi di jéem a tig, mooy loolu, dañuy liggéey liggéey bu wóor fii. Boo ñu bëgg a ñëwee, gis nga ñuy liggéey liggéey bu wóor, te ci kàttanu Yàlla ren mooy lu nu bëgg a jël mooy paie.
Sunu làmb door ngeen soxla.
Sunu làmb door lañ soxla, te ci kàttanu Yàlla ñu ngi ci yoon bi. Waaw, ñu ngi ci yoon bi. Yàlla nu Yàlla jàppale.
Ok, am na solo. Léegi combat bi coolu kon moom xam naa ne jeexagul sa diggante ak Tapha Mbeur.
Non de, coow.
Leeral, leeral loo ci wax, leeral.
Leeral maanaam?
Leeral ar ñu tëggaat leen fin saison.
Déet déet, déggal maa leeral. Bëriwu ma ak Tapha, man dama ko doon dimbali di bëri ak moom. Yaa may dégg, bëri na wax, amul respect. Yaa may dégg, nekk na comédien. Yaa may dégg, man yooyu noonu man bëjëguma, ndax man dama bëre 18 combats laa bëree. Yaa may dégg, Tapha Mbeur ñi ma bëre ñoo gën a xotteeku. Damaa daan Brise de Mer, yaa may dégg, daan Bébé Modou Lo, daan Batista, daan Cheikh Niang, daan Mbaye Diouf, yaa may dégg, daan Filikis, daan Buru Tan, daan nu mu tuddati sax, Batista. Yaa may Waaw.
Batista ban bu Pikine? Daan nga ko.
Dégg nga.
Bébé Modou Lo da ngeen a bëre, sama xarit.
Man dama daan ay ndaanaan. Ñi ma bëreel, kii moo si gën a ndaw, Tapha Mbeur. Te wax ju bëri moo taxoon, wax ju bëri taxoon ma jël ko. Dégg nga ma, combat bi dama ko préparé, préparé ko yu metti. Yaa ma dégg, gis nga ñaar ñiy toog, dem naa ba nar a xeex ak ñoom fii. Ñaar ñiy toog muy dund ak Boy Niang mii, dem naa ba nar a xeex ak ñoom fii. Yaa may dégg, ndax maanaam damay contact ba sonn ba mënatuma, ñu ne ma da nga jug far force.
Combat bi jeex na.
Waaw.
Nee naa la coow lu jeexul sa diggante moom, ne yow jàpp nga ni jeex na. Léegi yow fan nga jëm?
Fi ma jëm yow xam nga ko. Dégg nga ma, man du nekkoon fi di laaj benn, di laaj kenn.
Da nga laaj kat.
Dégg nga ma, mais maanaam Wuli 2 ak Boy Bawal, ñooñu amuñu combat, dama war a bëri ñoom.
Wuli 2, Boy Bawal.
Ba ci Modou Anta bu Thiès.
Ah.
Dégg nga ma.
Yaa ngi maam de.
Man ñooñu dama war a bëri ñoom. Non Lamine, non maanaam su bu caaxaan Su caaxaan jë dogee rek, yaa ma dégg, nga xool sama palmarès, nga xool seen palmarès.
Anta.
Xoolal sama palmarès. Xoolal sama palmarès, nga xool seen palmarès. Cinq damay limal.
Ma xamal la benn affaire, gis nga làmb moo waxul dëgg rek.
Waaw.
Mais booy bi champion la, tegu na ci yoon te nangu na ko teg ci yoon.
Modou Anta nga koy dugal yow tamit.
Non, dama ni booy bi amul ku mu mënta bëreel.
Modou Anta ma ci Thiès.
Waaw, su nekk ni fekk booy bi làmbam ke moo ko tardé rek, nu mu tuddati, Quench, mais kii bu daanoon Quench du xool sax ñoom moo daan. Làmb nag xam nga rëq-rëq mënu see ñàkk. Mbër da ngay toll moment yoo xamante ni day xaw a dëng, nga defaraat, retraité waat, xool yoon bi ngay jaar.
Ak gëm Ak gëm waa Géejawaay.
Kii doonu gan ci làmbu. Waaw, non, kii doonu gan ci làmb, champion la.
Billaay wallaay.
Billaay wallaay.
Yaa gëm waa Géejawaay.
Waaw.
Waa léegi. Sa combat ak Ada Fass, am na ñu ni combat la.
Waaw, dégg lu ma la wax, damay dugg ci face bi di gis fu ne ñu koy def sans photo ak photo am Ada Fass, Ada Fass.
Di ko collage.
Ada Fass ñu mën a bëreel, ñu ngi ci écurie bi. Ada Fass sa war a mun ak Baye Ma Ndiaye combat la. Yaa may dégg, Ada Fass ak dundu gu déggan mi combat la. Dégg nga ma. Ada Fass ak Mathia Pereira combat la. Yaa may dégg.
Mathia kay am na lu mu seex te
Dégg nga ma, dégg nga ma.
Ah.
Ada Fass ñu war a ba dégg man ba ñu ma bëree ak moom, mais ñu war a bëreel ñu ngi écurie Waalo.
Moom daal nee na moom lu metti la bëgg.
Waa dégg waa.
Guerre, nee na guerre ko gën a.
Dégg lu ma la wax, dégg lu ma la wax, Ada Fass du man ak moom. Man 18 combat laa bëree. Yaa may dégg, man 18 combat, 18 combat laa bëree. Bu moom na nekk ci yoon bi rek, na jaar nii, ma jaar nii. Dégg nga ma, mais ñi ma war a bëreel, dafa am ba sax waru moom bëree ak moom, barke Serigne Babacar Sy. Mais lamb moo waxul dëgg.
Sa mag bi duggoon ci roog ci géew bi nag.
Ne waaw, nee naa la sama mag ki duggoon ci biir géew bi, yow ci biir géew bi la ma fekk may bëre. Kon kooku noonu xam nga kon taluma ko woon.
Tegoo leen dil.
De ban dëgg man teg dil ama jël làppu taake bi ma takkoon la dem jël si chaque jour ma wax leen ko, ndax boo xoolee si sama combat bi, bu saa yi bu may bëreeg sa waay maa ngi def nii. Yaa may dégg, làppu taake bi ma takkoon moom la dem jël si. Yaa may dégg, far loolu fekk ko ci ñu ne ay dadam dafa dugg ci géew bi ak te Yàlla moom dafa bëri sutura. Ba muy ñëw fekk na moom ba muy dugg si xam na ne action bi jeex na, mais ñu bëri nag mënu ñu gisee noonu ki dugg si mooy magam, magam moo dugg si nangam nangam affaire yooyu noonu. Xam nga làmb moom dafa bëri coow, mais yaa mais Tapha Mbeur bu nu bëroon ba suba du ma daan. Barke Serigne Baba ko, ndax jour boobu damaa pare ànd ak samay mbokk, ànd ak samay xarit, ñëw wàcc. Yow ba nga ñëwee ba nga gis Alioune Sèye Junior, arbitre ne prix mu sifflé, ñu bëre bëre waat. Dégg yéen li ngeen dem rapporté, dégg ngeen ko. Waaw.
Ñu ni.
Waaw. Li ngeen Nee na ku la wax maa xam làmb ne ko ba dimanche.
Ñu ne lan?
Ñëpp pronostic bi yëpp da ñoom moom lañ ko joxoon. Mooy li mooy saa su ne man li may wax.
Lu mu yaakaaroon gisu ko.
Waaw, saa su ne.
Lan la yaakaaroon?
Ah, dafa ñëwoon, daa tegoon day ñëw sa waay pamte pamte ko, caxat caxatee daan ko. Moom lan la waxoon Alioune Seye 2, Alioune Seye Junior?
Lu mu ko waxoon?
Ñëwal rek, bul def dara, ñëwal.
Waaw.
Mais gis nga bu sa waay ñëwee, moom def na dara.
Nee na woon daa sangu rek mais nelaw.
Appliqué wul, dóorul.
Nelaw na, yow xam nga ne nelaw na. Bu rek Alioune Seye Junior bay appaat bay teg sa loxo ci suuf pare ci làmb ji.
Ah, mais daa damm ku damm nag appat.
Ci lu mu wax. Déglu ma, déglu, waaw, déglu ma, déglu waa, déglu ma.
Waaw, mais dana bànn loxo 22 jours.
Di dóor ay coup. Tiriyan la, tiriyan la, dara dalu ko. Boo tojoon tabax bi, boo tojoon tabax bi, loxo bi normal lay def.
Ah.
Dafa rus. Loxo bi, xoolal, boo tojoon loxo bi, maa la ko wax. Xoolal, dafa ñëw, xeexul, bëriwul, te ku damm du ay coup. Boo xoolee ba action boobu noonu muy wax 4 appuis ak 5 appuis, action boobu noonu jeex na bu yàgg. Chaque jour su ma ko jegee damay dóor.
Ok.
Kon te loxo bu damm du mënul dóor Lamine, nan waxoon dëgg.
Loolu am na solo. Ana Eumeu Sène?
Kooku la.
Sène Eumeu ndaamali.
Tay Siga mu ngi fi.
Ana Osod?
Moo ngi fi.
Temps yi nag seen salle bu doxu leen de.
Waaw.
Moussa Ndoye dañ koo daan.
Waaw.
Yow.
Ne de bu mu wax yow.
Eumeu Sène.
Man damaa daan.
Moussa Ndoye.
Waaw.
Sama xarit Osod.
Waaw.
Lan la salle bi xanaa weñ yi dafa kii yàqu.
Déedéet, déggoo ma, lamb la rek.
Temps yi moom war ngeen a yëngal.
Lamb, wuy ma, lamb la.
Waaw.
Yaa may dégg, Eumeu Sène.
Waaw.
Ku ko xam-xam ni ndaanaan la.
Diallo ne ko nag mu yokkaat affaire yi.
Ku ko xam-xam ni ndaanaan la.
Mu wàññi yërmande.
Yaa may dégg, te ñu ngi ñëwaat, ñu ngi ci entraînement yooyu metti, te ñoom ñëpp di ñëwaat. Waaw.
Diallo ne ko nag ah. Xorom na. Aywa, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo daal Waaw, li may tàggatoo daal mooy di gërëm sama doomu ndey Serigne Ndiour.
Doom Serigne Ndiour.
Serigne moom kenn la ci man, daf may jàppale sama combat. Moom man ak Looso la yemale. Yaa may dégg, daf may am combat mu may waaw yow daal mooy loolu. Waaw, siyaar naa ko bu baax a baax Serigne, siyaar naa la bu baax a baax a baax. Li may waxaat beneen bi mooy Tapha Mbeur, bu ma ko kenn laajate ay waxam, man maa ngi si yeneen, maa ngi si préparé yeneen préparation yu bokkut ak ay Tapha Mbeur.
Yaakaar nga di nga bëri waat ren?
Incha Allah, chaque jour su ma xëyee damay dégg ay contact promoteur, mais li may wax man moo ma arrangé wul. Man ñi ma war a bëreel, saa bu ñëwee rek aw ma problème mu xaalis, te promoteur ñu ngi may dégg. Alioune Sèye Junior amul problème mu xaalis, yaa may dégg. Kon ñoom sama combat bu ñu ko bëgg a taxawal rek di ko taxawal. Ki ma war a bëre, saa bu ñëwee rek di man dinaa bëre ak moom. Dégg nga, waaw, di siyaar tamit waa écurie Waalo.
Ma ci loo ci yokk?
Wuyu ma, moom drapeau am xam fu mu ko def.
Waaw.
Waaw, drapeau am.
Waaw.
Fi mu def drapeau am mooy daal nga dem ba sa mbaaru xar.
Waaw.
Jël sa drapeau bi fii laa du mi nekk.
Waaw.
Taf fa drapeau bi, ndax lan loolu? Xanaa yow drapeau bi yow nawloo ko wala bëggoo drapeau bi?
Non. Non, Boo déggee man la drapeau bi.
Waaw.
Ki ma koy jox. Ki ma bëreel. Làmb moo waxul dëgg moo tax ma bëreeg moom. Kon jël drapeau Tapha Mbeur du ma tax a nekk fii di def lu ma warul def. Drapeau baa ngi ci mbaaru xare ma dugal.
Dëgg la, man Naa ko fa.
Yaa ma dégg? Su bëggee drapeau bi, moom na ñëw jël si ko. Ñëw ba yëmbal ma jox ko drapeau. Bu dee drapeau bi moom bu ko yorul rek mooy loolu. Bu ñëwee moom ma jox ko ci kàttanu Yàlla.
Dañoo déggoon say biir wax nga ne yow Tapha Mbeur daan ko taxul nga jibile.
Barke sëñ Babacar Sy.
Te loolu gis nañ ni yoolu tamit bi nga ko daanee tamit noonu nga déparé, noonu nga doxee.
Billaay.
Ndax lan nga waxoon ne Tapha Mbeur soo ko daanee doo jibile?
Non, Maanaam xam nga tey, maanaam tey xam nga mbër tey ni gars yi waa gis nga noonu la demee. Soo xoolee yow Tapha Mbeur, man ak moom nekkul làmb.
Dëgg la.
Du làmb. Mais nag coow li bëri na, gars yi naan nii al génn na recours, génn ni kii. Man yooyu amuluma sens. Xam nga lu ma amal sens? Daan naa ko, ñu jox ma lépp lu ñu fa tegoon pour ku daan man lañ ko jox. Yaa may dégg? Kon nag man damay seeti leneen.
Dëgg la.
Damay seeti leneen rek. Li may wax daal mooy di ñaanal sama gars yi nga xam ne ñoo am combat.
Waaw.
Ku ci mel ni Alioune Seye 2, sama turandoo, sama xarit, sama papa, sama lépp. Yàlla na ko suñu borom defal ndam.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na ko suñu borom defal ndam le 9.
Amiin.
Mathia Pereira maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam.
Amiin.
Boy Pire.
Amiin.
Boy Pire caat bu waalo. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may la ndam. Maaji maaji sama doom yaay. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Maa kii nag moom combat moom.
Boy Niang.
Combat moom sama combat la. Waaw. Yàlla suñu borom di Yàlla defal ndam ndax soo xool dafa rafet, barke sëñ Babacar Sy. Yàlla na la Yàlla defal ndam. Yàlla na la Yàlla defal ndam. Waaw, Yàlla na la Yàlla defal ndam, doom yaay.